Baye Moussa, Baye Moussa, Baye Moussa, fi nga waxe baaxul, fi nga waxe baaxul. Xamoon naa ne ci ngaam ngay mujj de, xamoon naa ne ci ngaam ngay mujj. Xamal la leen de, bu dee tuuma mbaa ay sos de, jàppal ne yow élection da nga koy dégg rek, jàppal ne palais moom da nga koy dégg rek. Baye Moussa Diop, am nga jàmm mbaa kenn yabu la? Ah Baye Moussa, Baye Moussa, man li nga wax du ma ci jaar, man li nga wax du ma ci jaar. Nee naa la booy wax da ngay bàyyi ba weer wi sori. Yow weer wi doog a dee, tey la 11, xawma la 12, tey la 12. Procureur yëpp fayeeku nañ, am nañ crédit. Ngay woote heure bii may wax nga naan da ngay wax ay xawma ay jamaake or ak wurus ak ngalam. Man yooyu duma ko wax bu weer wi sore laa koy wax, bu weer wi sore wante procureur du ñu am crédit. Baye Moussa, Baye Moussa nag, yee yee yee, Baye Moussa nag, Baye Moussa, na nga def ak coono. Baye Moussa, réew mi daa sensible, réew mi daa sensible instant bi nii, du lépp la ñuy wax de. Na nga def ak coono, am nga jàmm? Yee yee yee, Baye Moussa daa mel ni daa mujj ci ŋaam rek. Yee yee yee, léegi lay déglu ñu naan ma ñu ngi ko placé sur xawma garde à regarder, garde à vue, ay garde à regarder. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ yee yee yee, ay dama nga ñi ci garde à regarder man. Laay lay la la. Baye Moussa Diop, am nga jàmm mbaa kenn yabu la? Am na point yoo xam ne kenn du ko laal ci heure bii. Am na point yoo xamante ne bu weer di doog a dee boo koy laal ñu lay woo. Baye Moussa Diop, Baye Moussa Diop, na nga def ak coono, am nga jàmm mbaa kenn yabu la? Baye Moussa, mbaa kenn yabu la? Yee yee yee, ah en tout cas kàddu yi dégg naa ko man ba ma ko déggee, ba ma déggee ngeen sa conférence de presse mel na ko xabtalu. Baye Moussa may wax mu naan ma ngay laal ay révélation, may wax Baye Moussa di tuddi tur, di tuddi tur. Yow mënoon nga ni ma njuq bajaan ak ma ndumbe rek, dee leen code parole yi. Ma njuq bajaan ak ma ndumbe moo gënoon a simple, ah wala ay ñoom kombe gaa yooyu, ah waaye tudd tur ma nga ca laax Baye Ali, ah ñaari Ali yi, Baye Aly Ngouille Ndiaye ak Baye Ali Sène. Baye Aly Ngouille Ndiaye mujj ko porte plainte nag ni ko ila ay procureur nga xamante ni weer wi dee day am crédit. Weer wi tey la 10, tey la 10, le 10 ak ay le 11, le 11 kenn du ci wax musiba, ay le 11, le premier, le 2, à partir de le 20, à partir de le 20 koy wax na nga wax jàmm. Seen téléphone day fees dell ak crédit. Si fi laak saala kay ñu woote. Na nga def ak coono, am nga jàmm? Ah ma xamal la leen de, Baye Moussa Diop, xaw ma Baye nan Diop. Ah li nga wax bu dee tuuma yaa ngi ciy ŋaam de. Bu dee tuuma de bay ba ngut plan B, bu dee tuuma bay ba ngut plan B. Man yooyu maîtriser wu ma ko, man sama ngañ ci yooyu, man yooyu maîtriser wu ma yooyu, dara laa ci xamul, dara laa ci xamul. Ba ma la déggee ngay wax laa xam ne di nga fanaan ci ŋaam. Loolu moom man leer na man naññ. Vidéo bi gis naa ko de, waaye man maa bëggul kenn naan ci xëri laa ko déggee. Damay bàyyi ba ngeen déggal ko seen bopp ma dikkaat ci, ndax man talumaa dem ci ŋaam, man talumaa fanaani fële, ndax wax dëgg Yàlla ah waaye Moussa ma gisee ma concentré wu ci discours am bii, wax dëgg Yàlla di wax ma ni kon xabtal. Baye Moussa mi ndax yóbbu wuñu ko kër Baye Kanka Moussa. Baye Moussa Diop, xamoon naa ne ci ngaam ngay fanaan de. En aucun cas ak lu mu xat xat xat, man leeroon na ma ni man xëri leeroon na ma ni donte que 30 minutes la, non di nga ko ñam garde à regarder moom. Garde à vue moom leeroon na ma ni donte que 30 minutes la di nga ko ñam, parce que dafa am ay points yoo xam ni kenn du ko laal à partir de le 20. À partir de le 20 da ngay bàyyi ba weer wi sori, ay le 19 nga xam ni ñoom ñëpp a banque yoruñu xaalis, nga soog a laal point bi, duñu am crédit. Bëtik bu ndugg ni leen lebal leen ma crédit ñu lànk. Waaye weer wi doog a dee, ah salaire yu dugg, alkaati yi am xaalis, procureur am xaalis, nga xam ne ñoom ñëpp dañuy sawar. Booy laal point bu sensible ñu lay woo, waaye bu weer wi soree dañ lay bippe ni xaar nga woo leen bu weer wi soree. Bàyyi procureur, bàyyi procureur, ndax am nga jàmm mbaa kenn yabu la mën a xëri wuy ma. Baye Moussa Diop mii mbaa du fanaan ciy ŋaam, mbaa du fanaan ciy ŋaam, mbaa du fanaan ciy ŋaam. Ah réew mi te dina jaaxaanaay nag fi mu ne nii moom un but un peuple 35 fois la xanaa fi mu ne kay un but un peuple une fois moom daa mel ni day bëgg a naxasaay rek, lépp fa lay doxe tàbbi géej de. Na nga def ak jàmm Baye procureur, am nga jàmm. Baye Moussa mii nag na nga ko jugé ndànk, xam naa la dangaa xër. Baye procureur na nga def ak coono mën a xëri mani Baye Moussa Diop mii na nga ko àtte ndànk.
Waxuma la nga nekk foofu naan wey c'est ça kii diffamation 10 ans. Bàyyi juge naan ko yee loolu bari na, loolu bari na. Mu naan ko non, door ko 10 ans, ños ko 10 ans rek. Bàyyi juge naan ko non, na ko def 8 ans. Bu leen yegg ak moom foofu de, wuy ma. Ah, bu leen yegg ak moom foofu de. Man réew mi non, man Sénégal non, vraiment nag Sénégal jamono jiñ toll Sénégal dafa sensible.
Mercy upon us.
Le Sénégal est très sensible parce que yii nii, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, yii nii daan na fi am daal, mais gars yi dañ ko daan bage, message free lañ ko daan def, duñ ko tontu. Waaye léegi lu waay wax, lu waay wax, lu waay wax, bàyyi prog ni xaaral naa def ak coono, am nga jàmm. Ah, man waxuma dara de, wuy ma fair play, wuy ma, man a xëri, man jàmm laa woote, neen def ak coono, jàmm laa woote. Naka Sénégal yéen a ngi layam layam yi, bàyyi Ousmane tey lañ koy àtte, am ngeen jàmm. Ah, yal na Yàlla def jàmm, defal leen jàmm ci wa zaahiran wala wa baati, man na ngeen def ak coono. Ah, barke yow ma xuloo jël basar sama réew maam mii ñàkkul ne cuuraay dëmm leen fi sotti nag, mi ngi bëgg a sonal nit ñi, mi ngi bëgg a sonal waa réew mi. Parce que nag man yii nii parfois ma toog ba jàgg nit woo ma: "Allo xëri, boy, fais très attention, tu es en danger." Ma ne ko man danger lan? Man ab comédien laa. Man
Mercy upon us.
Non, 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 yow tamit. Ah, àdduna Yàllaa ko moom kat, am nen bu ko ñëpp bokkee, nee naa leen ba tey kenn du ko noq am let dañ koy maynees. Sénégal est très sensible. Yaay yaay, man ba ma déggee Baye Moussa Diop toog ci conférence de presse bii di va et vient, di va et vient, di va et vient, koo xam ni man xaw ma directeur transport la woon, xaw ma lan la. Man de réew mi ma ngay révélé, xaw ma dajee jublu bëgg buzz, xaw ma li muy wax am na, Yàlla rek a xam, wallaahu yàllam. Waaye bu dee buzz nga ci bëgg moom di nga ko am, ndax xam naa ne gàmm tant bàyyi procureur man du ma fa yendu. Man bàyyi procureur bu woote woon gàmm ba may dem, Yàlla naa dee, du ma dem, du ma dem.
Mercy upon us.
Moo tax fan yee benn waaye naan ma daa am benn alkaati buy réception xaw ma fan, ma ne ko déw ma de, déw ma. Naa alkaati buy wàcce soxna xaw ma fan, ma ne ko déw ma, déw ma, du ma dem. Man xew yooyu du ma ci dem, du ma ci dem, ndax ci ŋaam ngay fanaan ñoom ak loo xaritoo xaritoo ak ñoom. Wax dëgg Yàlla dañuy toll ma waa boo xamante ne dañuy mel ni ku la xamul. Moo tax man xeer yooyu daal baax na. Moo tax ba Baye Moussa, yow moom boo bëggee dégg-dëgg li nga wax nii lépp, man lépp xaw ma ci dara de, xaw ma ci dara, dara leeruma, xaw ma am na, xaw ma amul. Sama kuddu jàmm la ràcc ci wa zaahiran wala wa baatim. Man ne dafa coono waa réew mi, xam leen ni réew mi sensible. Waaw, réew mi sensible. Ki jor ki sunu cher président de la République, il est très en colère. Voilà, lu waaye di wax yal na doon jàmm, sinon tu te retrouves dans les ŋaam. Waaw, loolu moom daa leer nañ. Waaw, Baye Ali daa naqadi deret, yaram bi neexul. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Yéen communicateurs yi, communicatrices yi, xam leen li ngeen di wax. Réew mi daa sensible de, ce pays est très sensible à ce moment. Baye Moussa Diop mi bu ma ko gisee muy layam layam yi, may wax muy waa wee laa xam ne ci ngaam lay fanaan. Loolu moom leeroon na ma nañ. Moo tax man yenn vidéo yi du ma ko laal, daa sensible, du ma ko touché, du ma ko touché nag. Baye Moussa Diop mi ma ko déggee muy révélé, may wax muy développé, ñu ne déet waaye mu yori këyit. Ah, Baye Moussa Diop nag moom bis buñ ko bàyyee mu delluwaat këram ci jàmm, lépp doxa fa tàbbi géej. Dama naan li di njaag yéenay njaag de, dinaa ci ñëwaat nag. Waaye bàyyi kii mii lim fi wax lépp, bu fekkee am na moom, boo bëggee dégg-dëgg, ah, bu fekkee am na nag, waa néew ma am na nag, day leer de. Bàyyi prok wuy ma, maa bëgg nga digg olof nag. Man xëri maani néew ma am na de, na nga def ak coono. Bàyyi procureur, am nga jàmm. Man néew ma am na de, mani bu fekkee, ah, xëy na doomi wolof nga, dégg nga wolof. Bu fekkee li Baye Moussa mii wax am na, Baye Moussa delluwaat ci këram ca jàmm ak salaam, moi je suis désolé.
Mercy upon us.
Bu boobaa je suis désolé. Bu boobaa bu ngeen ba gisul, jàpp leen ni waaw dem naa. Cee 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 Baye Moussa Diop nag, Baye Moussa Diop, ah, Baye Moussa Diop nag, wuy ma, bu dee fake news yaa ngi ciy ŋaam moom. Bu dee fake news moom, boo bëggee dégg dëgg, candidat présidentiel moom da nga koy dégg rek. Bay pour que daa naqadi deret, fi nga wax a baaxul. Tey la 12 weer wee doo ko dee, am na crédit ngay laal point yii, point yi boo koy laal da ngay bàyyi bu weer wi sori, xam ne ñoom ñëppay banque duñu yor fukk. Waaye di bàyyi procureur, man dégg naa koy ravitailler crédit sax. Ah, leeru ma nag, aw ma ci lu ma leer de. Dégg naa téléphone am moom du woote ba ni ko désolé, votre crédit est insuffisant. Moom fu mu woote mu dem.
Xaw ma piis ban xeetu piis la, waaye loolu moom jaaxal na man. Yàlla naa ump say appel. Man say appel na ma ci dégg doy rek, na nga def ak coono, am nga jàmm. Man a xëri baakeet yabu la, ma ni say appel yàlla na ma ci dégg doy, yàlla na nga xëy sa téléphone yëpp bloqué, yàlla ba audience am, yàlla ba audience am, yàlla na tribunal tëj. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Waaye bu boobaa réew mi day larax, day tarax laxi de. Tribunal de bu ne woon amatul ci Sénégal, ñu ne at jeex na Sénégal, procureur amatul, magistrat amatul, juge amatul. Non, kon Sénégal moom yàlla da koy tukkal rek. Seet man defar kay waxal xuloo jël basar. Moo tax man fi mu ne nii man damaa yaru man. Ah dee damaa yaru. Ah moo ci nga am laay bañ a mujj. Na ngeen def ak coono, àdduna yàllaa ko moom. Wuy ma, réew mi kat daa neexoon ay jamono. Xëri da daan toog di waxtaan, ñëpp di ree ci wa zaahiran wala wa baatinan. Waaye léegi xëri day wax ñu naan ko attention, nga xam ne Sénégal la fa ngi fi. Xam nga ni lii ba ma ko dalee def ak léegi at yu bari la. Nit ñi dañ daan rek kaf, ah ñii naan téye la miir, ñii naan xëri yàgg yàgg ci ngaam ngay mujj. Waaye fi mu ne nii daa mel ni ci ngaam ngay mujj daa gën a jige nag. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Ay waaye ndaw Samba yii moo tax nee naa leen bu procureur dee xewle bu leen dem, bu procureur dee xewle bu dee dem, bu ngeen ngénte bu leen dem, bu dee ay daayira bu leen dem. Voilà, parce que moom amul mbokk amul xarit de. Non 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 non, amul mbokk amul xarit. Moom boo débordé moom plainte moom bu dikkee parfois sax du xaar plainte naa def ak coono. Parfois day toog ba jàgg rek il est envie, j'ai envie de appeler xëri. Loolay catam. Moo tax fan yii rek benn waay mu naan sama benn xaritu xaw ma garde pénitentiaire day tudd xaw ma day ngénte. Ma ne ko góor la am jigéen? Mu naan ma jigéen la de, day ngénte, garde pénitentiaire. Ma ne ko ah garde pénitentiaire day ngénte? Mu ne ma waaw. Ah ma ne ko ah kuy borom këram? Mu ne maa borom këram de alkaati la, policier la de. Ma ne garde couple garde présidentiel policier ba tey ñoom ñaar ngénte wuñ. Man nii may waxee yow ngénte wuñ. Couple garde pénitentiaire ak policier, ñu ne jëkkër ja policier la, sox jabar ja garde pénitentiaire la. Barke yow mal xuloo jël basar, doom ja daa judd rek, doom ja daa judd rek procureur defeere ko, daa judd rek procureur defeere ko, daa doom ja daa judd rek procureur ni woon leen ma liir bi, mu ñëw procureur defeere ko. Ba léegi liir baa ngi ci kaso bi. Jabar ji dikk ni procureur lii pour lan la? Bu ne ko liggéeyu ndey añub doom. Loolu la wolof Njaay wax, liggéeyu ndey añub doom. Fooy liggéeyee? Mu ne ko damay garder prisonnier. Mu ne ko sa jabar sa doom ci kaso bi la jëm. Moo tax boobu couple yàlla na ci yàlla musal. Ngénte la ba tey déw ma ca de, ngénte la ba tey déw ma ca. Jamono yee ci ginnaaw la ko benn waaye dégg naan sama benn jigéen daal mooy ngénte xëri, bëgg naa ñu dem fa. Ma ne ko lan la? Mu naan ma garde pénitentiaire. Jëkkër ji fu muy liggéey? Mu naan ma alkaati la. Ma ne ko seen doom jooju xam nga du ngeen ko ngénte de, ba tey mi ngi ci kaso bi. Liir bi daa jidd rek procureur defeere ko. Ndax procureur gars yi laaj procureur justification, procureur ni ko liggéey ndey añub doom, looy liggéey? Mu ne ko garde pénitentiaire la. Mu ne ko sa doom ci kaso bi la jëm. Nee na kew na du kii nag, du garde pénitentiaire Sénégal de, wuy ma day leer. Bu Chine la, Chine loolu Chine la xewe woon, Chine du garde pénitentiaire Sénégal de, Chine la woon. Benn couple policier ak garde pénitentiaire, jabar ji ak garde pénitentiaire la, jëkkër ji policier. Liir bi juddu, procureur defeere liir bi. Ñu ne ko lii nag dans quelle raison? Mun leen liggéey ndey añub doom, yaay garde prisonnier, donc sa doom ci kaso bi la jëm. Kon nag jeex na. Bu ko defee dañuy def ñaan. Baye Moussa Diop, nga nuyu ma waa Camp Pénal wala Koutal wala Ndungu Siin rek, foo ci ne rek nga nuyu ma leen. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Du couple bi du Sénégal, loolu Chine la, Chine la, couple Chine la. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Sama ngañ ci golo gu puudaru nag, couple bi du Sénégal, day leer. Bu ma dégg ku ma bippee naa nga may woo naan ma waaw xër yi li nga wax garde pénitentiaire ak policier bi du Sénégal, du Sénégal de, Chine la, Chine la, day leer. Bàyyi porok histoire bi Chine la, Chine la. Couple bi policier la ak pénitencier, jëkkër ji policier, jabar ji pénitencier, liir bi judd, procureur defeere liir bi. Ñu ne déeta waaye mun leen liggéey na añub doom, tu travailles au prison, sa jabar sa doom prison la jëm, point. Ok.